La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Fallilu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi, mbokki julli yi safoo saa su nekk Darou Bairé Fall TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ñëwaat ak yéen comme niñ koy amalee saa su nekk, lii di jotaay bi di li ci biir liggéey bi. Tey nag ñu nekk si barab boo xamante ni mën nañoo wax ni liggéey bi fi mu ne fii mooy keno bi. Ñu fas yéene seq ak ñoom waxtaan woo xamante ni wu am solo loo xamante ni ku ko dégg di nga si jariñu. Ñu ngi ànd ak jëwriñ, ñu laaj ko tur week sant bi gannaaw bu nuyoo ba noppi.
Ki leen ndongo la ñuy wax Babacar Mbaye la. Babacar la du sant Mbaye, dëkk Touba, di taalibe sëñ Moustapha Fall Fallilou, suñu xën koo xam ne sëñ Moustapha Mbar. Waaw, loolu de mooy tur ak sant yi.
Waaw, am na keneen itam koo xamante ni feggoon na ñoom moom, ñoom ñaar ñu séq liggéey bi, ñu laaj tur beeg sant bi gannaaw nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen baal àq te di leen ko baal. Ndongo la ñuy wax Aliou Mbaye Baye Fall, taalibe Serigne Fallou Fall. Waaw, mooy nuyoo di siyaar ñëpp rek.
Kon ñi ngi taxawal ak Seydina Aboubacar ak ki nga xamante ni mooy Seydina Aline, fas yéene waxtaan ak ñoom ci liggéey bii nga xamante ni séq nañ ko. Ñoom nag ñu nekk ñi nga xam ne ñooy jëwriñ bi. Fii ñu nekk nii, barab bi mooy fan?
Barab bi moom la ñuy wax gasoil bi, fi ñuy gazé ciment bi jëm ci bâtiment yi. Li nga xam ne lépp lu jëm ci bâtiment yi rek ñu di ko gazé rek, fii lañ koy gazé ngir mu dem. Maanaam muy béton, muy ciment bi ñuy raaxe wala bi ñuy tabaxee, lépp daal fii lañ koy gazé ngir mu jëm foofu ci biir bâtiment yi. Moo tax ñu di ko wax fi ñuy gasoil bi daal, gasukaay bi. Waaw.
Fii daal kon mooy gazage.
Waaw, mooy gazage.
Léegi bëgg nañoo xam, Seydina Aboubacar, ndax gazage bi yàgg nga koo taxawoo comme ni nga ko taxawoo, wala si liggéey bii nii la tàmbali?
Waaw, maanaam yàgg naa fee nekk, waaye nag dafa am ñu ma fi jiitu woon. Suñ jëwrin moo nekkoon Baye Talla Mbaye, yàlla na suñ borom yokk ay leeram fa mu tëdd. Moom la ko sëñ Modou joxoon jamono yi ñuy liggéey barab maam Seex bi ci at mi ñuy wax 93. Bañ fa nekkee ba jóge fa, ñu dellu si ci yaboon ma ne la xel koom itam bi ñuy liggéey daara yi, moom moo ko jiite woon. Biñ jógee foofa itam dem nañ njaareem, moom moo ko jiite woon. Biñ nekkee jànnatul maxawaat, moom moo ko jiite woon. Waaye lépp itam, lépp man la ko àndal, wax dëgg yàlla, lépp man la ko àndal. Daanaka mooy jëwrin, maa topp ci moom, waaye daanaka lu ci bari da koy teg ci sama loxo, nekk jëwrin ji, ma nekk ki nga xam ne man maa koy doxal di ko waxal. Waaw, moom mooy nekk jëwrin ji nag, moom la ñuy sant mu ñëw ci man. Moo tax daanaka yemoon ma ne daal bañ ko tàmbalee ba léegi yàgg naa ci loolu daal, ci ànd ak moom. Waaw, ci ànd ak moom.
Yàgg nga si loolu ba tax nga mën a tey jii jiite liggéey bi, muy liggéey bu am solo nag. Maanaam bëgg nañoo xam coordination bi ngeen di coordonné yéen ak yeneen ouvrier yi, naka lay demee?
Maanaam coordination yi, loolu lu jàppandi la, ndax bu njëkk bi nga xam ne ñi ngi liggéey barab maam Cheikh booba, portable amul woon. Ndaw lañ daan yebale muy wàcc ca kaw, ñëw nañu ne gaase leen nangam. Bu ñu waree gaase ba war a joxe di ko joxe, buñ dee taxaw ndaw la ñuy yebal. Ndaw loolu bu ñëwee na taxaw leen, ñu taxaw bañ tàmbaliwaat, bañ defar la ñu defar ba noppi ñu tàmbaliwaat. Léegi jamono yii nag, jamono di dox di dox di dox ba portable am biñ mi ngi tàmm jamono mi ngi suñu communication ci portable mi ngi tàmbalee ci jamono yi ñu liggéey héliport Kër Sëñ Tuubaa gi ci héliport. Biñ ko liggéeyee, biñ tàmbalee foofu ci portable, léegi day nekk fa kenn ku nekk day nekk ci la muy liggéey, su lu mu soxla day téléphoné ne ma gaaseel ma nangam, ma gaaseel ko loola, yabal mbooloo mu dem foofu. Jamono di dox di dox ba léegi ñu yëkkati ay appareil, kenn ku nekk yor appareil ci jawrin yi, ñu jox ñu appareil, kenn ku nekk la nga soxla fa nga nekk ngay wax, sa morom da koy dégg. Même bu fekkoon ne man dégguma ko tam, am na keneen kon dend ak man koo xam ne kii yor na appareil, da koy dégg, mu ñëw wax ma ko. Bu ko defee ñu jotal ñu doxale loola.
Loolu mooy coordination bi nga xamante ne am na, muy relation bi nga xam am ngeen ko ak yeneen ouvrier yi. Kon loolu évolution la, ndax ni mu ko waxee nii, bu njëkk nañ daan liggéey ak léegi wuute na. Day ñëw Seydina Aline laaj ko loolu, maanaam jamono ju njëkk ja Ndax jëwriñ ji nekkul tey rek ngeen koy doog a doon, waaye yàgg yàgg ngeen ko taxaw. Liggéey bu njëkk ba ak bii, lan moo leen wuutale?
Waaw, liggéey bu njëkk ba ak bii de daanaka dafa doon loo xam ne si ni daanaka si wàllum appareil bi da la xaw a wóote rek, ndax liggéey bu njëkk ba nañ ko jàppe woon ni lañ ko jàppee ba léegi. Ndax bu njëkk ba boo dee seet maanaam appareil yi dafa jàppandiwul woon nii, waaye ba appareil yi amee ba nga xam ne comme yii ñu yor nii bi mu ñëwee ci la kii bi gën a yombee, ndax li si waaw communiqué bi si la gën a yombee, ndax dañ daan woote wàllum crédit rek, waaye yi Ba Ibra Dia andi woon si yoo xam ne si ni moom lañ daan jokkoo ba mujj sëñ Seexuna Jaañ mi yor rajo yi mu andiwaat fii, nga xam ne dafa jàppale liggéey bi. Ibrahima Gueye day nekk fa mu nekk daan ne nañu gaasal nanga, bu ko defee rek ñu daal di gaase loolu mu daal di gaaw. Buñ demee ba war a taxaw mu ne taxaw leen, nga xam ne moom bu demee ba xool lay doy foofu mu ne gaase leen nangam. Waaw, buñ gaasee loolu rek buñ demee ba war a ñëw ñu communiqué ak moom mu ne na ñëw mu daal dem, buñ demee ba war a taxaw mu daal ne taxaw leen, ñu daal di arrêté. Waaw, ci loolu lañ nekk.
Loolu nekk na loo xamante lu am solo la, waaye day mel ne yéen ñaar rek nekkul yéen a jiite liggéey bi, am na ñeneen ñoo xam bokk ngeen ko ak ñoom.
Waaw, bari na ñoo xam ne nag ñoom ñoo ñu jàppale si liggéey bi, ndax suñ Babacar sama baay moo yoroon gaasage bi, kii sama baay bu ndaw la, ñoom ñaar ñoo ko doon kii. Man bu di laa jiite woon. Bi ma demee ba nga xam ne ndaw yi ñëw na nag ba kii ñu suñ sama baay bi mu wàccee nag ñun ñu bokk fi nekk, bu féetee fi mu féetee fi, ndax mbooloo mi dañu bari, waaye bari na ñoo xam ne ñu ngi si biir dañuy jàppale si liggéey bi, bari na ñoo xam ne ñu ngi si bureet yi, bu ñu waree kii ñu puus mu ñëw, bu ñu waree laaj ciment, kenn ku ne fa nga mën a jàppee ba mu dox rek, te nga xam ne kenn ku ne liggéey sëriñ bi rek moo la ñor.
Jërëjëf Seydina Aline. Seydina Aboubacar, day ñëwaat si yow, ndax gis nañ ni brouette yi, maanaam ciment beeg yëpp, lu si nekk day am, maanaam dañ koy wàññi, lu nekk mu am lu mu tolloo. Loolu naka lay demee, ndax wàññi bi dana yomb ak yu demee noonu?
Waaw, maanaam loo ci gis lu ne organisation la rek, parce que daanaka kenn ku nekk dafa fare ci barab boo xam ne bi yéen daf koy jàpp-jàpp goo xam ne daanaka daf koy def comme liggéeyam. Maanaam man su ma faree ci di contrôler mbir mi, damay am koo xam ne kii dama koy farale ci wàññi bi. Bu fekkee maanaam xat na, bu xatul sax maam daanaka soo ma contrôler du bari noonu, danaa ko mën a boole wàññi bi. Waaye bu fekkee ne dafa xat lool, damay jël koo xam ne kii dama koy farale ci wàññi bi spécial. Léegi su ma ko ci faralee moom loolu rek la mooy liggéeyam. Léegi ki nga xam ne mooy fare ci ndox mi itam dama koy farale ci ndox mi spécial, moom tooyal rek mooy liggéeyam. Am ñoo xam ne ñi dama leen di organiser farale leen ci peel yi yoo xam ne yéen kenn ku nekk damay am fa ma la farale, foo xam ne fii fa ma lay farale yow daanaka la nga fay def yow yaa ma koy mënal. Loolu moo tax maanaam mbir mi di jaar ci yoon, dañ koy organiser daal teg ko ci yoon woo xam ne yéen du doon sorxo sorxo.
Ndax lu si nekk si loolu noonu dafa am jëwriñ bu ko jiite?
Waaw, lenn lu ci nekk daanaka ñoom ñu ci bari man la ñuy déglu rek, waaye ku ma ci woo ñoom déggal nañ ma déggal goo xam ne gi xanaa lépp mbiri sëñ bi la rek. Waaye wax dëgg yàlla man aw ma boobu dayu daal, dayu bi ñu ma jox daal man àgguma fa sax, àgguma fa wax dëgg yàlla, waaye ñoom ñoo baax rek. Dañ may xoolee maanaam liñ ma li ma leen daal dañ koy liggéeyal sëñ bi, ñëpp déggal ma ci. Lu ma leen di sant itam dama leen di wax defal ma nangam, la ma ko na ma leen koy wax ne lañ koy def, waaye yàlla dimbale na ma ba lu ma leen di wax itam buñ ko defee daañu gis njëriñ li. Loolu nag xëy na moo tax itam ñoom ñu gën cee sawar daal, waaye ñoom dañ may soññi sax ci liggéey bi ba teg ma foo xam ne fi man dama ci am kersa sax. Loolu wax dëgg yàlla.
Bëgg nañ tamit nga leeral ñu dosage bi nan lay demee.
Waaw, wàllum dosage bi maanaam ni mu demee mooy daanaka dosage yi bariwul. Dosage yi boo seetee ñetti dosage wala ñeent lay doon gën ngaa bari, ndax boo seetee dosage bu njëkk bi mooy comme dosage prothèse bi, boobu ñu ngi koy def deux brouettes saako. Kooku bu jàllee daanaka dosage bi ci topp mooy dosage su semelle yeeg yooyu. Yooyu boo ko seetee 100% lay doon, mook séance yi ñoo yem. Loolu moom 100% la, brouette lay doon, brouette suuf, brouette xeer, ñaari brouette xeer ak saako ciment. Léegi bu paasee loolu, dosage bi ci des mooy dosage bi ñu tabax, boobu 5 brouettes 2 sacs lay doon, maanaam ñaari brouette genn wàll yu nekk benn saako lay doon. Bi ci topp mooy pour ngay raax ut bi, yooyu 3 brouettes 2 sacs lay doon, maanaam brouette genn wàll bu nekk benn saako, loolu lay doon. Yooyu rek daanaka moo fi dosage yi nga xam ne moom lañ fi dosé ci chantier bi. Am daanaka amul yeneen dosage yu bari yu ñu fi def, xanaa comme bu ñuy souder élément wala yooyu, comme grain de riz bi xam ne da nga koy mélanger ak xeer bu dijj bi. Léegi boo koy boole boobu benn bu dijj benn bu sew lay doon.
Ak benn brouette suuf, benn saako ciment. Kooku daanaka moom 100% daanaka moom lay doon rek. Waaw, loolu rek mooy dosage yi.
Waaw, gis nañ tamit li nga xamante ni mooy bu coulage amee, day mel ne mbir yi day changé, nit ñi dañuy gën a teel a xëy, liggéey bi day gën a yokk. Maanaam bëgg nañoo xam sax bâtiment bu nekk ñaata lay jël si tonne.
Waaw, bâtiment yi nag, pour ma xayma ko, loolu dana xaw a jafe. Maanaam par appartement lañ koy jël. Appartement bu mag bi nga xam ne dafay nekk ne dafa jël ñaar, dafa yóbbaale ñaari chambre yu ndaw yi. Yooyu bi ci gën a jël dana jël 16 tonnes.
16 tonnes.
16 tonnes. Bu dee appartement bi nga xam ne ñaari salles yi kese la, kooku day jël 14 tonnes. 14 tonnes, waaw. Ñaar yooyu daal lañ ci jëlegun ci appartement yi. Waaw, moom lañ ci jàppagoon. Te bâtiment bu ci nekk nag mi ngi nekk quatre appartement: ñaari appartement yoo xam ni mi ngi ànd ak seen i néeg, ñaari néeg ak ñaari appartement yoo xam ni salle kese la. Waaw, sa benn bu nekk mu ñoo ñoom doos ñoom ñëpp. Doos yi moom amul changé. Même dal bi ak serrage yi ñoo yem 100% rek lañ koy door, lañ koy doose. Moom moo ñoo yem doos moom.
Jërëjëf Seydina Aboubacar si leeral yu am solo yi. Day ñëwaat si Seydina Aline mi ci bëgg mu soññee tuuti, du doon soññee sax waaye fàttali lay doon, ngir gis nañ ni yéen ñii képp nekkoo leen fi, waaye am na ay jeunesse boo xam gis nañ ko fi, ñu am engagement, ñoo xam bis bu jot buñ nee gazage am na, bañ nañ ko sax ba noonu lañ leen di woowe waa gazage bi, muy ñoo xamante ni ñu am fulla si li ñuy def la, ñu bëgg itam li ñuy def. Ñooñu am na seen morom yoo xam tey jii ñi ngi toog di seetaan, te fii ñu nekk tey ñoom ñu waroon fi nekk. Ana ñooñu lu nga leen di wax?
Waaw, ak sax comme ni nga ko waxee rek, dafa gazage bi ay ndaw dong nga fi nekk. Boo dee seet ay ndaw dong la, ndax dañoo am na benn groupe boo xam ne sax moom lañ def groupe bu gazage bi. Waaw, groupe bu gazage bi nga xam ne maanaam bu dara amee lu ñu war a gaas lu bari, boo soññee rek ñëpp dañ koy déggandoo, dañuy teel a ñëw. Ñiy puus bureet yeeg ñi nga xam ne ñoo nekk si liggéey boobu ñëpp nag ak bëgg doo nga leen fi am, waaye kenn lañ fi fayut. Ndax maanaam lañ naan ragal yëpp Yàlla la. Ndax sëriñ kër ga nga nekk, fa nga nekk di kii, Yàlla nga fay xaar. Kon nag fii nga nekk Yàlla nga fay xaar, te liggéeyal Yàlla, Yàlla du la seetaan. Ndax boo nekkee sa place ne da ngay liggéey, ka nga xam ne Yàlla teete na ko mu jóge këram yor ala xéewalam di la wër, boo nekkoon si liggéey mu wër la. Kon man mii ab tailleur la, sëñ Babacar mii ab commerce la, day commerce. Te Yàlla dafa dogal ne boo ñu fekkee fi bari na ñoo xam ne ñu ngi ñuy gis sax ñuy tase ak ñun, day jàpp ne ay maçon lan. Waaw, ndax ay maçon la ñuy teg. Ndax fi mu ne Yàlla dogal ne man damay dem ba si yàgg ma naan man est-ce que sëriñ bi deseelu ma ko? Ndax li tax ma naan deseelu ma ko, man damay xéewal lu may xalaat daal ba egsi day lijjantiku, lijjantiku gaaw goo xam ne damay bett. Ba nga xam ne damay jàpp ne man sëriñ bi man maa ko deseel, deseelutuma ko, deseelu ma. Ndax damay dem ba nga xam ne maanaam buy ñëw sax ma koy am damay bett. Ndax ni muy ñëwee damay kii, ndax man maa ngi fi ba daaw bañ fi nekkee si liggéey ba nim jo musuma ameel kenn ab dépasse, musuma leb, te heure bu dépasse ñëwee ma joxe ko. Te fii laay xëy si sëriñ bi. Kon na nga xam ne ragal yëpp Yàlla, li nga am foo mën a nekk Yàlla bind na ko sëb ji dina la ko jox. Kon nag li nga xam ne ñoo ko engagé woon nag ba ñuy jéb lu ñuy wax jébbal naa sa bopp àdduna ak àllaaxira. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma baax. Am na ñoo xam ne dañ kaa wax ba pare di wor sëriñ bi, waaye sëriñ bi nag moom kenn mënu kaa nax. Ndax boo waxee ne loo ma digal ma def, loo ma tere ma baax, sa sëriñ nekk fii, ngelaw li di ko upp wet gu ne, nga nekk fa nga nekk, yaakaar ne maanaam boo xëyut sa place doo am loo yóbbu sa kër, da ngay nax sa bopp. Foo xam ne heure boo ñëwee fii la ngay am Yàlla bind na ko, fokk nga am ko boo ñëwee fii ak boo ñëwut. Kon nag damaa jàpp ne la Sëriñ Fall di wax ne heure bu ñu wootee ndigal dañoo jël xéewal yëpp tef suuf, jël kii ndigal la laal sa kaw. Boo jëfee ndigal li mu kii xéewal ga ñëw. Kon nag dañoo war a jëfee ndigal li ba pare xéewal ga ñëw ñu jot. Waaye daa am ñoo xam ne dañu jàpp ne bu ñu xëyut seen place rek duñu am, te Yàlla mooy joxe. Te boo koy xëyal Yàlla moom boo ko nekkalee mu nekkal la. Ku lu mën yëg fa si yëgaa koo yëgin, boo yëgee Yàlla mu yëg la. Waaye boo jàppee ne maanaam sëriñ bi moom foo ko toll rek fa la lay toll, foo ko toll rek fa la lay toll.
Jërëjëf Seydina Aline si kàddu yu am solo yi nga xamante ne wax na ko, muy li sëriñ bi di wax rek, nit bu waxagut moomagut boppam, waaye bu waxee moomatul boppam. Loolu mooy li nga xamante ne mooy lu ama solo, am solo, ndax li mu wax day loo xamante ne lu ñu war di fàttali murid yi la, ndax ñu bari jàpp nañ ñi ñëw fii defuñu dara wala amuñu métier wala, ndax lii sax lu ñu waroon njëkk a laaj la. Ndax man mi jàppoon naa ni ay maçon ngeen, man mii di laaj jàppoon naa loolu, waaye gis nga li mu wax, nee na moom tailleur la, Seydina Aboubacar mii commerçant la, muy ñoo xamante ni dañoo bàyyi lépp ñëw si sëriñ bi. Te ku def bëggub sëriñ bi, comme ni nga ko waxee, sëriñ bi day def sa bëggu lépp lu ngeen yóotu da ngeen ko am ni ngeen ko bëggee. Seydina Aboubacar, bëgg nañ nga dimbali ñu si moom mi li mu wax, nga am dara loo si yokk ngir soññ murid yi nga xamante ne ñooy seetaan.
Maanaam man de li ma ci yokk rek mooy li nga xam ne moom la wax, dafa doon loo xam ne lii ñun dafa doon contrat bu signé ba noppi. Contrat nag ku ko signé, bu doon ab tubaab la, boo ko signé moom, boo daggee contrat ba am na lu la war sa digg ak moom. Ndax ñun dañoo signé sëñ bi contrat: jébal naa sa bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Kon bu sëñ bi soxlaa, ñun waratuñoo am soxla ci suñ bopp ak jamono bu mën a doon nag, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la. Ndax boo seetee man de jamono biñ commencé liggéey ba léegi, waxtu may xëy si fii daanaka du fekk sax daanaka nit ñi yeewu, waaye bu may dem itam daanaka bu nit ñi tëdd lay doon. Te loolu bu fekkoon ne du ndimbalal sëñ bi, yowoon ma ne la sama waa kër duñ lekk. Waaye nag sëñ bi moom moo nekk fépp, moo ñu nekk, moo ñu nekkal suñ ginnaaw, nekkal ñu suñ kanam, fi ñu nekk moo ñu fi nekkal. Kon nag lu ñu dee jàpp lu dul sëñ bi rek, sëñ bee ko gën ci ñun. Leneen lu dul loon rek suñ loraange la. Ñun daal sëñ bi lañ am, sëñ bi la ñuy jàpp. Ku ñuy digal it moom lañ lay digal. Képp kuñ gis ngaal nga jàpp sëñ bi, moom lañ lay ñee, waaye duñ ñee keneen leneen lu dul ku ñu gën a jàpp sëñ bi daal la ñuy ñee ñun. Waaye ku jàpp sëñ bi daal ñun ñee nañ la. Moom lañ am itam, ki jàpp sëñ bi itam mooy suñ mbokk, mooy suñ lépp. Waaw, ñun daal foofu lañ nekk. Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Aboubacar si kàddu yi am solo yi daa feelu ki nga xamante ne mooy Seydina Aline ci soññee boobu nga xamante ni murid yëpp dañ ko war a déglu, dégg ko, fas yéene koo jëfee. Ndax ñoom ñii ak ñeneen nag ñii boo leen xoolee xam ni bu leen neexoon tey ñu doxee neneen, ndax bari na ñoo xamante ni ba ñu jébbaloo wax la ñuy wax sëriñ bi la ñu toog fa ñu toog jàpp ni loolu mooy doxal yoon bi. Ñoom ñii niñ def bu ko ñëpp defoon yoon bi dana gën a dox kem niñ ko bëggee. Seydina Aline, ban yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, di sant rek tey ñaanal sëriñ bi, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér te yàgg ñoo jox ndigal. Di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbend Fall, suñ borom dëbb ko kàttan ba ndigal luñ ko jox mu jëfe ko nu sedd xolub mbindeef yëpp. Di ñaanal sëñ Seex Jëm mi nga xam ne Yàlla si moom la ko jaarale woon, suñ borom yokk ay leeram ak maqaamam si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal suñu waajur bi nga xam ne moo ñu jiite woon nii muy Baye Talla Mbaye ak ñi mu daan àndal ñëpp. Di leen ñaanal, di ñaanal Cheikh Fallou Fall ak Cheikh Moustapha Fall ak sëriñ sëpp, suñ borom kàttan na leen, wér leen si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal waa Daara Bairé Fall TV, suñ borom defal leen lépp loo xam ne séntu nañ ko si liggéey bi, suñ borom defal leen lu kawe seen njort ba mu doon ay télé télé. Waaw, seen liggéey am na solo lool, ndax maanaam chaque jour murid dañ koy déglu. Am na benn bitig boo borom bitig boo xam ne dafa nekk sama koñ, moom daanaka ndigal lu mu dégg fii rek da ko fay muy Serigne Xaarim ko da koy déglu. Maanaam daanaka ñaare bu dee dugal addiyaam mën la koy jox mu andaaleel ko ko. Waaw, da koy teewlu bu baax a baax chaque jour fu mu toll rek. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax sa kaw ca kanam rek, fépp fu ñuy dégg maam Lamp Fall daal yàlla nañ leen fa dégg si barke maam Cheikh Ibra. Jaa ngeen jëfati.
Amiin. Seydina Aline, Seydina Aboubacar.
Waaw, jërëjëf. Ñun day xanaa di sant rek, di sant sëñ bi fu ñu toll rek, te di ko ñaanal mu yàgg ci suñ kanam, yàgg noo digal ñu yàgg koo jëfe. Di ñaanal kilifaam yi ci kanamam itam ñu yàgg leen a digal ñu yàgg koo jëfe ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Ñun daal fi ñu toll nii yéen ñoo ngi fi daal fas yéene jëfe ndigalal sëñ bi, di bàyyi tereem, di ñaanal sëñ bi nag fu mu toll mu xéwal yi gën di yokk nag, fan yu yokku, wér gi yokku, ba lim yéene liggéeyal sëñ bi, lim yéene ci ñun mu def ko ci ñun, li ñu yéene ci sëñ bi, sëñ bi am ko na am ko bëggee ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Loolu daal la ñuy ñaan.
Jërëjëf sama ñaari jëwriñ yi nga xamante ni dañ leen di ñaanal ñoom ñu yàgg fi loolu te wér, yàgg a nekk suñ kanam di jiite liggéey bi, laq ay ngërëmi ngërëm barkeb Sëriñ Fallou. Ndax nii ñu mel ku leen gis xam ni lii mooy yoonu Baye Fall. Cool yi bari na nag, lu ne ñu ngi koy waxal Cheikh Rafal, waaye ñii boo leen xoolee xam ni liggéey rek lañu xam, muy li nga xamante moom la fi sëriñ bi indi, muy liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ Bamba nag ni ma koy faral di waxee, mës ta seexal nit si daa mën a werd wala daa mën a jàng xasida wala daa mën a def li wala, waaye képp koo xamante ni jox na la cër boobu, lenn mayu la ko lu dul liggéeyal ko. Lii nag mooy li nga xam moo am njariñ, lii la ñuy nawee nit. Kon mbokk yi, lii la ñuy indi woon si gazage bi tey, fas yéene àndaat ak yéen beneen yoon si seen jotaay li si biir liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.